Salaamaaleykum, maa ngi leen di jaare baax waa TikTok bi, maa ngi leen di jaare baax, di leen jox wàccuwaay. Waa kii mooy jëm ci wàllum luy jubale ñaari doomu aadama, mu ñaari nit, muy jëkkër ak jabar bu tàkkali ko wala góor ak jigéen daal koo xam ne Yàlla da leen a boole woon, jékki-jékki ñu xaw a dënkoo. Lii daal mën na ci dara, muy yaa xaxaaru mi. Yaa xaxaaru danga koy calculer ba calculer leen ko. Xaaf bi nii ngay def 100, xal kubéer gi 5, alif 1, ra 200. Nga calculer ko 200, 1, 5 ak 100 day doon ñaata? Waaw, 6 0 3, muy 306. Xaxaar 306 la. Gis ngeen ko. Léegi bu fekkee da ngaa bëgg a jubóole ñaari nit, da ngay bind xaxaaru mi, waaye danga koy bind juróom-ñaari yoon. Waaye bu fekkee da ngaa bëgg mu gën a gaaw, da ngay bind fatihatul kitaab, baat boo jot nga ne alhamdu, dugal ci yaa xaxaaru, bind ko. Waaye nii nga koy binde, gis nga, nga dugal fii turu ki bëgg, fii turu ki ñu bëgg, nga tëj ko, nga def rabbil, nga yeggale fatiha bi. Noonu nga koy defee. Ba pare da ngay jël sa guddi, waxtu guddi, nga jël sa kurus di wér di yaa xaxaaru 306. Yaa xaxaaru ngay wér di 306, incha allahu rabbi, kàttanu suñu borom. Boo ko defee moom, incha allah Yàlla dana dogal diggante boobu juboo am fa ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, incha allah.